Mu dagg ko pare, mu jël ko raay ko sama kanam, jël ko sotti ko sama bopp bi. Sama xoolee sama dernier combat yi, gis ma ku ma def loolu. Maanaam damay.
C'est une belle maman quand même.
Waaw, vraiment.
Sotti zam-zam.
Sotti ma sam-sam bi, xam nga la, toog ñaanal ma. Des fois nag mu ne ma, bu ma jógee entraînement ñëw, mu ne ma nii: "Yow xanaa da ngaa ragal sa adversaire?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma nii: "Wala nga jox ma bëre ko."
Ndeysaan. La xabtal.
Ma ree, ma ne ko: "Yaay, yow li nga xam nga ko, yow bul tax kii su ma ko jàppee tey ma rey ko de." Mu ne ma nii: "Ah, en tout cas daal man daal jaaxal nga ma."
Loolu mooy xabtal.
Yaa ngi commencé ragal de. Ma jékki-jékki mu ne ko: "Non yaay, ragalu ma de." Mu kaf ak man foofu noonu. Bon, ma ñëw fóon ko, xam nga, tooñ ko yooyu noonu, xam nga. Bu paa bi waxee, ma ne ko: "Non, kii mooy sama chéri koko. Waaw, yow moom sama adversaire nga." Sama papa maa ngi koy nuyu. Moom un deux trois, ma ne ko Xaadim Ndiaye, Xaadim Ndiaye laa ko tuddee. Xaadim Ndiaye numéro 1 men moom laa ko tuddee. En plus paa yi nekk ci koñ bi foofu yëpp, ah, am na ñoom Zos, sama papa yi nekk, ku nekk dama la tuddee tur. Paa yi nekk ci dañ naan la déggee ku ñu sonal la. Fekk damay kaf ak ñoom, mais moom mooy li may faral di wax rek, booy ku ci dese sa yaay rek téye Ah, doo ko mën a xam nag.
Macha Allah. Déedéet.
Waaye bés bu la wanee ginnaaw nga sentir na am na lu fi jóge. Waaw, moom sama gayan la daal, sama xarit la. Te elle m'a tout, daf ma manqué daal, daf ma manqué trop.
Ok.
Yal na Yàlla yokk leeram ak bépp mboolem jullit bu fa tëdd.
Allahumma amiin.
Lac, fan la jëlee force am? Wax nga léegi cinq personnes ñu jege woon sa cumukaay dem nañu. Tey ki nga xam ne moo nekkoon sa protectrice, muy sa waajur bu jigéen tamit dem na. Lan mooy sa force? Fan ngay puiser force boobu ba ngay mën a wàccaat si làmb ji ak tamit di bëriwaat ak par rapport ak problème yi ngay am yëpp?
Waaw, sama force leen rek, xam nga nit ki moom waajur ñaar la, da ngay am waajur bu góor, am waajur bu jigéen. Te comme maa ngi dese sama waajur bu góor, chaque jour que jëfe bu ma yeewoo, bu ma jullee par dem ci néegam toog mu ñaanal ma. Te sama côté yaay séeréer yi fam ñoo xamante ne tey sama yaay da doon jëflanteeg ñoom di waxtaan ak ñooñ. Xam nga sama côté yaay séeréer lébu lañ, ñooñu noonu dañuy retourné di ma ñaanal tamit. Waaw, mais lépp ci waajur yi la.
Est-ce que du loolu taxul, excuse-moi Lamine, ma des foofu tuuti rek, xam naa c'est un point un peu sensible, est-ce que loolu tax nga un peu désorienté, nga nekk si yenn problème yi? Sa yaay su doon dund tey, est-ce que yéen si yéenu lay dégg, est-ce que daan na si dégg?
Waaw, xam nga waajur moom lépp la. Waajur moom boo ci xasee boo amee sa waajur rek, bu génnee àdduna am na lu bëri loo xamante ne boo amul mental bu baax, boo matul lu bëri dina la ci dugg, te boo ci duggee ba ma dënk ci patax. Mais bon, sant Yàlla, sant Yàlla, nga xam ne lépp lu ñu mën daal dañ koy sant suñu borom, xam ne dafa bokk suñu parcours te dañ cee war a jaar. Waaw, mais dañuy sant Yàlla ba.
Absence su Lac de Guiers 1 tamit, absence su Lac de Guiers 1.
Thomas.
Waaw.
Sama turandoor moom tamit namm naa ko trop, moom mu ngi ba États-Unis. Waaw, moom sama lépp la.
Birane Diop, Lac de Guiers numéro 1.
Waaw, Numéro 1. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci États-Unis. Moom sama Waaw, am na lu mu wàññi ci man, parce que tamit moom, xam nga, moom bokkoon na koo xamante ne ci écurie Waalo suñu kilifa la woon, te suñu kilifa lay mës a doon.
Absence am daf mel am na lu mu wàññi.
C'est un bon leader.
Billaahi, mu nekkoon nit koo xamante ne bañkat la nag. Bañkat la, boo ko xool da ngay xam ne ni kii bañkat dëgg la.
Est-ce que yéen a ngi déggante?
Noo gëj nañ déggante nag.
Lu tax?
Man portable, sama portable iPhone bi, numéro bi ma yoroon yortuma numéro am quoi. Mais maa ngi dégganteeg doom sama chéri koko Nabu, xam nga la doomam yi.
Non, ça c'est bien, mais da nga jëm ci combat capital boo nga xamante ne da nga soxla gars yi wër la. Ñu ngi dégg ay Coach Max ak yooyu, mais
Waaw, ak ñoom Père Ali ñu ngi fi, Grand Rode ñoom ñu ngi fi, xam nga la.
Mais li nga wax la dëgg, dafa xaw a un peu sans, dafa xaw a woyof si man, parce que yaa ngi wax léegi ne yaa ngi dégganteeg doomam. Sa numéro am mi ngi woon si sa iPhone. Donc.
Non, ci portable, beneen portable ma changé.
Waaw, mais yaa ngi dégganteeg doomam.
Ah,
Qu'est-ce qui t'empêche nga laaj doomam numéro papaam?
Non, parce que su ma dégganteeg doomam yi ak su ma dégganteeg waa kër ga benn la rek.
Non, du benn.
Lac.
Ah, lu tax ba nekkul benn?
Non, du benn.
Ah, lu tax ba nekkul benn?
Non, mënul nekk benn.
Ay yow dégg ma, yaa baax waay.
Non, wax nga léegi sa leader la et tout et tout. Moo nekkoon na, c'est quelqu'un qui boo bu la protégé woon, gunge la si sa carrière.
Waaw.
Dem ba Ba dem, mais nekku fi, mais moyen de communication yaa ngi fi.
Mais nekku fi. Waaw.
Téléphone yaa ngi fi.
Waaw.
Wax nga ko léegi, yaa ngi dégganteeg doomam. Ku dégganteeg doom kay mun dégganteeg pap.
Waaw, mais loolu dëgg la.
Dafa am problème seen diggante?
No, barki Serigne Babacar Sy amul problème.
Ko yaa coupé les ponts rek.
Non, coupé wu ma les ponts de.
Mais les ponts sont coupés.
Ah, les ponts sont coupés.
Non, coupé wul.
Les ponts sont coupés.
Pourquoi tu as dit que c'est coupé?
Non, parce que les tu l'entends pas et toi aussi il
Parce que déggante
Depuis Ñaata année déggante wu leen?
t'entend pas.
Mais Non, yàgg na sama combat, depuis sama combat ak Eumeu Sène, ah, Eumeu Sène déggante na.
Ñaata année?
Ah non.
Ban combat la mujj ànd ak yow?
Eumeu Sène bii nii.
Problème,
Bi passé nii.
Eumeu Sène 2020 xaw ma 2021.
Mooy bi passé bii nii.
2021.
2020 xaw ma
2021, 2021.
4 avril 2021.
Moom moo mujjee wala moo njëkk?
Loolu yàgg na kon.
Non, bu mujj bi passé, bu mujj passé.
Kon yow sa dernier combat yi.
2021.
Kon sa dernier combat yi la la def ci dindi ci.
Déggante wu Waaw, mais yéen.
Waaw, fekk na aussi Lac de Guiers am quand même nekk ci nekk extérieur.
Mais nekk Fi nekk.
Naan.
Fekk na aussi Lac de Guiers di nekk extérieur ay combat poulain.
Mais mën na nekk États-Unis ba pare di ko jox.
Di coordonné ak moom.
Di coordonné ak Merci.
Ah, si yoon.
Te laa la caan.
Man du ma naa taay.
Merci.
Moom nee na meew la bëgg.
Ah, damaa xamante woon, ça va.
Merci ah. Jërëjëf.
Mu ngi nii combat bi bu dee boobu ba léegi ngeen gëj a déggante moom, loolu yàgg na.
Bi combat 2000 lan la, 21.
2021.
2021.
22, 23, 24.
4, 25. 4 ans.
Loolu
Loolu dégganteeg doomam.
Ak bismillah.
Mbaa amoon am na solo.
Yow loolu la.
Léegi nag xam naa da ngeen yàgg Ada Fass.
Ma diggante doom.
Non, des Na wax ci carrière.
Doo ci siis. Diggante doom mu
Waaw.
Carrière bi bu ñuy ba suba carrière Lac de Guiers 2.
Palmarès bi waxaguma ci palmarès.
Palmarès ak bismillah. Dev.
Ah ok, man pour man ñu ngi wane combat bi.
Ah, ñëwal de.
Waaw, man sa palmarès rek dama ko comparé ak sa adversaire. Lenn moom si xaw a jaaxal tuuti mooy champion nga, wax dëgg na yàlla, waaye dafa des parce que nekk nga roi des arènes. Man li ma wax tout le temps, c'est-à-dire loolu aussi su fekkente ne ak li nga jot a bëri yëpp.
Et puis mosoo bëri combat royal.
Merci beaucoup, jotagoo bëri combat royal. Loolu lan la, ci seen adversaire la wala ci yow la wala ci promoteur yi ñoom ñoo sawaral pour nga bëri combat royal?
Waa grand dev, man du ci man de. Man mi di wax yow, combat royal rek laa yàqamti. Mais en fait mbër yi dafa am ñoo xam
Mais nan ngay bëree combat royal ba ëlbatiku jël ay ñoom Ada Fass?
Ne Waaw.
Maanaam yoon bi nga jël nii. Parce que da nga dem. Bëri ñoom Modou Lo, bëri ñoom Boy Niang, bëri VIP Eumeu Sène.
Mais Mais attends.
Nga dem ba ci kaw, ëlbatiku mujj ci Siteu daan ko. Ëlbatiku jël ki nga xamante ni fu mu toll nii, voilà.
Gars yi dañuy daan di def, yow nga daan di def.
Voilà.
Mais du loolu Dev, imagine toi ngay bëri di daan di dem, boo demee ba ci kaw mbër yi buñ lay teggi da ngay toog rek di xaar.
Mais lu tax ñu lay teggi?
Ah, mais ñoom ñoo ko xam, parce que mbër boo laalanteeg moom dina xam yow li ngay saf lan la.
Mais nag est-ce que nekkul promoteur yi ñoo lay teggi yow?
Non, promoteur teggiwuñu. Parce que promoteur bu ñu ma doon teggi.
Dañ la proposé woon Franc.
Franc.
Franc dañ la ko proposé woon.
Si.
Waaw, waxoon nañ ma Franc. Après am ku jaar ci suuf jël Franc dem jox ko keneen. Loolu ay wax yi daw ci suuf la quoi. Loolu bëgguma ci dugg à 100%.
Dama bëgg c'est-à-dire yow say choix, est-ce que juumuloo tamit? Parce que am na période boo nga xam ne ñu ngi la doon proposé Reug Reug.
Kan?
Bëgguloo. Ñu proposé la Franc, bëgguloo. Nga mujj nag loo nga xamante ni. Nga baal ma ci kàddu gi.
Non, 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 Déedéet, déedéet.
Tànn katu carax, est-ce que du? Tànn katu daal, est-ce que du mujj ak ay carax?
Defal ndànk. Defal ndànk, defal ndànk. Moment boobu noonu.
Daal cerax lay mujjee.
Non, day dafa xaar ma expliquer la rek. Moment boobu noonu man fi ma tolloon, ñoom yegg seeguñu woon. Ñoom yegg seeguñu woon de boobu. Ñu bëgg ma leen jox, ma ne leen non, ñoom luñ prouvé. Man bañu ma jox kenn sens. Mais képp ku ci prouvé rek man ma may la sens. Man awma problème boobu noonu. Mais ñoom moment boobu noonu prouvé wuñu woon, ñu bëgg ma jël jox ma ko.
Ban moment?
Mais lan moo xew ci diggante bi ba ñoom instant yi ne ñoo xam ne dëgg, mais xaw nañ la dépassé quand même?
Kan lañ dépassé?
Non mais Franc instant bi nii.
Kan la dépassé?
Quoi, Franc actuellement moom ak Eumeu wax.
Kan la bëreel? Kan la bëreel daan ko?
Mais bëri na Ama Baldé.
Waaw, ak kan?
Bëri ak Bombardier.
Waaw.
VIP.
Waaw.
Bëri ak Ama Baldé. Ñu waaj a wax combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène.
Mais attends, defal ndànk. Moom nan la ma dépassé Franc?
Ah.
Non, mënul dépasser Lac de Guiers numéro 2. Bon, peut-être que pas ci palmarès quand même.
Non,
C'est pas
Mënul
Mais ñaari combat yi, ñoom ñaari combat yi ngeen di bëre, yow da ngay bëre.
Def li ma fi def, ñoom bëri ñooñu ngay cité noonu.
Loolu d'accord nañ ko.
Moom Franc.
Ah.
Mais fi ngeen jëm.
Franc Reug Reug.
Non, ñoom defaguñ ko fi moom. Waaw, mais bu fekkee ci côté simple bi, ñoom def nañ fi loo xamante ne man def ma ko fi.
C'est-à-dire Lac.
Yaa ngi dégg?
Lac de Guiers.
Ñi nga daan daanu leen, daanu
Mais en matière de lutte avec frappe, li ma fi def ñoom defaguñ ko fi.
Man dama bëgg
Lutte avec frappe, li ma fi def ñoom defaguñ ko fi.
Ñi nga daan daanuñu
Waaw, mais ci côté simple bi ñoom li ñu fi def man defuma ko fi.
Lac de Guiers, dama bëgg yow personnellement moo nga situer fu problème bi nekk, parce que problème bi mooy yaa ngi daan, mu mel ni da ngay daan, nit ñi di daan di avancer, yow ngay daan di reculer. Bon, je sais pas nag ci côté cachet, waxewu ma côté boobu, mais ñi ngay daan ñooy sut ñi ngay bëreel après.
Mbër yi ma ragal rek.
Mbër yi ñoo la ragal.
Ñoom ñoo ma ragal.
Mbër yi ci kaw ñoo la bëgg.
Ba tax na ñoom bëgguñu ma jël, moo tax man tamit ma ne xaar ma may.
Munoo toog di xaar quoi.
Waaw, mënu ma toog di xaar, c'est ça le problème.
Mais est-ce que aussi tamit promoteurs yi sawar nañ ci combat wu Lac de Guiers numéro 2?
Non, du Non, du promoteur yi de. Promoteur ils n'ont rien fait. Mbër yi la ñuy dem seeti, mbër yi teggi Lac de Guiers 2.
Loolu mooy li am.
Mbër yi ñoom ñoo ragal Lac de Guiers 2. Képp ku ci laaleeg Lac de Guiers 2, après boo retourné ci suuf Bu ñu la waxee Lac de Guiers danaa non non, xaaral.
Mais est-ce que du ci li ci Eumeu Sène waxoon mooy ku bëreeg yow da nga koy waye di loo doo jeexal combat et tout, genre affaire demee noonu?
Simplement Lac de Guiers numéro 2 dafa naqaree manipuler.
C'est ça le problème.
Naqaree bëreel, naqaree daan. Gars yi nag bugguñoo bëreek ku mel ni ku naqaree daan.
Waaw, bu pare.
Koo xamante ne danaan sama bakkan bi daanuwuma. Que mu bëree, que mu bañ a bëree, mais il est difficile à manipuler. Te ne bu leen ko sous-estimer ci taille, boo ko xoolee. Il fait presque 2 mètres.
1 mètre 91.
Il a 1 mètre 91 def, am na taille, am gabarit.
1 mètre 91.
Boo ko sutee ëppoo ko, nga xool ko moment bi ñu toll nii. Gis na Lac de Guiers numéro 2 gën na defarwaat. Day indi ne le Jato moom mooy gaynde ah.
Waaw, ça c'est vrai.
Mettre le franc lu tax mu jël Ada Fass, il veut encore refaire sa carrière, retracer. Siteu boo ko daanee, yaa Siteu la daan. Daan bi nag c'est peut-être Sénégal dañu tàmm mooy biir jàng kung.
Jàng, waaw.
Mais il a gagné par avertissement, c'était visible. Son adversaire a fui durant tout le combat.
Ah fii.
Ah.
Loolu gars yi dégg.
Combat Xëccal combat Modou Lo saa waay.
Ah non, amul différence.
Combat Siteu.
Quand même, bu dee dañu waxante dëgg ci sport, man sport du ma ko raay raayal. Ni mu bëree Lac de Guiers noonu la bëree.
Mais loolu moo ko jox défaite sax.
Moo ko jox défaite.
Mais dafa mel ni moom Siteu, combat boobu dafa mel ni ndam la ci moom.
Moom Siteu.
Ci la jógee dam bëri combat royal, xam nga laam dafa xaw a bizarre.
Voilà.
Moom mii ko daan nag.
Loolu nag Loolu nag dafay indi valeur u kii, ndax ku am valeur la Siteu bëreel tëj ko en échec.
reculé. Loolu dafa xaw a
Bien vrai que daan ay yóbbu ay yóbbal na victoire am, moo ko tax a bonde gi dem si ki nga xamante ne mooy Mooy roi des arènes.
Mooy le roi des arènes.
Tey jii su ko la jatoo noonu tëpp ko fay mën a këpp mbaa mu bu dërëk suuf, du joti Modou Lo. Donc la valeur bi moo ko may valeur mu bëri ji ak kee. Mais làmb nag boobu ba léegi nag mu ngi toog ne pat.
Ok, mais
Te am na kàddu yu mu fi yëkkati woon yu doy waar, jëmale ko ci Lac de Guiers.
Par rapport Par rapport ak li nga wax Si li nga xam ne moom mooy parcours bi.
Ku fi toog nag nga ne pat. Ba léegi waxul.
Parcours bi, waaw.
Maanaam noonu adversaire yi tax muy bëre.
Di mel ni kuy reculer.
Voilà, day bëre ñu mag, c'est par rapport moom situation am. Déjà biir Géejawaay am na ay VIP, du bëre ak ñooñu. Muy benn facteur. Deuxième bi mooy bëre naa ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, Sa Thiès ak Balla Gaye, doo bëre ak ñoom.
Ah, day ko mën a yow nag.
Ama Baldé da ngay bëre ak ñoom.
Ama day bëre ak moom.
Non, Ama damay bëre ak moom de.
Da ngay bëre ak moom. Ok, mais non.
Day bëre ak moom boobu.
Non, moom si boppam. Ñoom bëgg nañu.
Non, Moom moo taxaw ne
Mais Jules Baldé nee na. Jules Baldé nee na.
Combat bi Jules Baldé, Jules Baldé.
Jules Baldé nee na li mu bañoon bu muy dund.
Ma ne damay bëre ak moom.
Avant su Ama Baldé ñëwee nga bëre ak moom.
Moom Jules Baldé dafa ne Non.
Génneel. Ah oui.
Docteur, ana kii bi.
Ama soxla na combat.
Non.
Ama soxla na lool de.
Non, Jules Baldé dafa ne woon seen pap bu muy dund li mu bañoon seen pap du wane ginnaaw moom mu koy nangu moom en tant que taawu kër.
Waaw, mais ndey ko.
Donc combat boobu c'est déjà
Non, loolu t'as raison, loolu papa man mii ci boppam.